Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom, di sant Yàlla mi boroom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw tey ci sunu juróom ñetteelu jataay ci yóbbalu gàmma gi. Noo ngi ween ak yéen ci turu Muhammad, tey di sunu juróom ñaareelu jataay ci tur wii, ndax jataay bu njëkk ba ñi ngi ko defoon ci atteb gàmm, waaye juróom ñaari jataay yépp wala juróom benn jataay yépp ñi ngi ko def ci tur wi di Muhammad. Tey jii tamit ci tur woowu la ñuy ñëw. Démb wax nañ li nekk ci tur wi, ishaaraat yi nga xam ne moo ci nekk. Miim gi boo ko jëlee nga xam ne mooy maxwul kufri bil islaam, far ak kéefër ci lislaam, wala far mooy représenté faru ñaawteef yi ñu ko topp, wala ñu ne xéewlug Yàlla la ci ñi gëm, wala mooy maqaamul mahmud. Bu dee xaaga nag mooy atte gi muy atte diggante jaami ci atte sun boroom gi tax sun boroom naan fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma xalayta wa yusallimu tasliman. Ñu ne mooy dund xeetam wi. Am na ñu wax ne miim ñaari gi nag mooy njëggalug Yàlla ñeel xeetam wi. Waaw, daal gi nag mooy woo gim doon woote di symboliser woo gim doon woote jëme ci Yàlla. Sun borom naan wa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira. Moo tax wax ji imaamul Busayri radiyallahu taala anhu wax ci burdam ba, burdu boobu amin tazakkuri jilaani bi si salamin masajta dam an jara min muxlisin bi dammi. Burdu boobu Busayri wax na ci biir radiyallahu anhu ne fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi fi dimami. Bayit woowu nag sahaabu diin Ahmad alxastalaani rahimahullahu bam koy saraa daa am lu mu ci indi, loolu la ñu indi. Nee na wax gi Muhammad Busayri wax day tegtale ne xeemem nañ, ñaaxe nañ, soñi nañ ci tuddee ko moom yonent bi doom. Mu ne loolu nag ay ahadis ñëw na ci. Am na ahadis boo xam ne ni sanad ba dafa dem ba àgg ci Hamidu Tawil, mu jële ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ñaari jaam danañ taxaw ëllëg ci kanamu sun borom. Sun borom ne dem leen dugg àjjana. Ñaari jaam yooyu ne yow sun borom, waa ñun luñ def baye yoo àjjana ji, ndax ñun xamuñu woon lu ñu jëf ba tax nga war ñoo fayee àjjana. Sun borom ne yéen sama ñaari jaam yi duxulal janna, dem leen dugg àjjana. Man dama waat ci sama bopp ne man Yàlla duma dugal sawara koo xam ne turam Ahmadu wala Muhammad. Jële nañ ci Nabit Ibnu Sharit Saris mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nee na Yàlla dafa waat ci màggaayam ak tedd nga am ne duma mbugal kenn koo xam ne nii, duma mbugal ci sama ci sawara kenn koo xam ne turam turu dafa yor turu Muhammad. Abu Naim raw Abu Naim nettali na loolu. Ba tey Abu Ali al-Haddad moom itam nettali na ak Abu Mansur ad-Daylami ci Musnad al-Firdawsi ci sanad boo xam ni marfuu la, am na ñu ne muttasilul isnaad la. Jële nañ ci Jaxfar Ibnu Muhammad mu ne bu yawmal xiyaame dana am wootekat bu woote ne képp koo xam ni sa tur Muhammad la woon jugal dugg ajana ngir teraangay tur wii, turam yi moom sallallahu alayhi wa sallama. Ci beneen riwaaya, ci beneen baat, ci beneen nettali mu ne bu yawmal xiyaame dana am ko woote ne yaa Muhammad, Képp ku nekkoon ca bis penc ba te tudd Muhammad yëkkati boppam, sun borom ne maa ngi, sun borom wax ne maa ngi leen di seedal ne jéggal naa képp koo xam ne ni turam daa dëppoog turu sama yonent bi te mooy Muhammad, képp ku tudd Muhammad. Jël nañ ci an Abi Umamata radiyallahu anhu mu ne ku am doom tuddee ko Muhammad ngir barkeelu ci tur wi, kaana huwa wa mawluduhu fil jannati, yow ak yow mi def loolu ak sa doom jooju àjjana ngeen jëm. Rawaahu saaxibul firdawsi, borom firdawsi indi na ko ak doomam Mansuur. Ba tey ñoom ñaar ñëpp nett nañ jële ci an Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, amul benn ndab lu ñuy teg, ndab lu ñuy lekk ku tudd Ahmad wala Muhammad nekk ca lu dul Yàlla barkeel waa kër googu. Moo tax Ahmad al-Xassalaani daa di wax ne man it maa ngi sant Yàlla, ma itam ci tuddee giñ ma tuddee ndax sama tur Ahmad la. Allahu akbar. Baba lay sara fa inna li simmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi fi dimami. Waaw, mu ne kon maa ngi sant Yàlla, man kat ab naa kóllëre ci tur, ci turam yi, ndax man Ahmad al-Xassalaani laa tudd. Maa ngi ñaan Yàlla ci ngëneelam nim ma xéewalee ma bokk ci ñi ko sopp. Maa ngi ñaan ko njariñal tur yëpp ne ci man. Moo tax kon mi ngi noonu. Ba tey boo demee ci sarxul burda lil afqaxisi rahimahullah, yokk na ca li wees woon ne jëli nañ ci xasanul basri rahimahullah, mu ne bu ëllëgee ñaari jaam danañ taxaw yamal xiyaam ci kanamu suñu borom, kii tudd Ahmad, kii tudd Muhammad. Suñu borom wax, suñu borom ñaari jaam taxaw ci kanamu suñu borom, suñu borom wax Jibril ne jàppal sama loxoy ñaari jaam yi dugal leen àjjana, rus naa mbugal koo xam ne ni ci sawara, rus naa mbugal ci sawara koo xam ne turam dafa dëppook sama turu soppe bii di Muhammad. Jël nañ ci Ali Ibnu Musa, mu jële ci baayam, mu jële ci maam radiyallahu taala anhum, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen amee doom tuddee ko Muhammad, na ngeen ko màggal, wekk ko, bu leen ko gàccaal, bu leen ko toroxal. Loolu yëpp na ngeen ko def ngir war maal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jël nañ ci Waa'ilatu ibnul Asqax radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am ñetti doom ñuy góor te tudduwoo ci kenn Muhammad fa xat jahila, kooko dafa réer, ignorant la. Jël nañ ci Aliyu radiyallahu taala anhu mu ne fépp fu mbooloo toog daje di diisoo, am ko tudd Muhammad ca mbooloo ma te boolewuñ ko ci diisoo boobu, Yàlla du leen barkeelal seen diisoo boobu. Jël nañ ci Abi Hurayra, an Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñàkk du dugg ci kër goo xam ne sama tur ma ngi fa, maanaam kër gu am tudd turu Muhammad ñàkk du fa dugg. Waaw. Kon mi ngi noonu tur wi ci Muhammad. Sayyid Mustafa al Bakri al Bikri yu moom itam am na lu mu ci wax, nee na tur wii di Muhammad dafa dëppoog ñaari tur ci tur Yàlla itam, mooy baasitu wa doodu. Waaw, waa penk ñoom siin su wow dañ koy arrêté 60, moo tax baasitu boo ko defee siin su wow, muy siin su wow nga arrêté ko 60, boo ko boolee wa doodu moo lay jox 92. Waaye fii ñun siin su wow ñi ngi koy def mu nekk 300. Boo demee xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ñi ko arat def ko li moom di 450, dañ koo jaare ci waa penku moo tax mu nekk 450, waaye boo ko jaaroon ci waa sowu dana ëpp 450, 690 lay doon. Kon baasitu waddoodu boo fekkee siin si da nga ko jàpp mu doon 60, Boo jëlee baasitu ak wadoodu mooy tolloog tur wii di Muhammad, nga xam ne valeur numérique am mooy 92. Gis nga amaanun, amaan, amaan te mooy kóoluteef, sécurité. Boo ko adadee moom itam 92 lay jox. Alif gu njëkk gi 1 la, mim gi 40 la, muy 41. Alif ak ñaareel alif gi ci topp 1 la, nun gi ci des 50 la. 51 plus 41 égale 92. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al amaan. Waaw, nekk gim nekkoon rek ci biir xeetam rek amaan la ci ñoom, sécurité la ci ñoom, ba tax Yàlla du leen mbugal. Wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaxfiruun. Nee na Yàlla du mbugal saw xeet mukk te yaa ngi ci seen biir. Kon yonent bi amaan la ci aw xeetam. Moo tax Muhammad bi boo ko adadee 92 la, boo jëlee baatub amaan moom itam 92 la. Waaw, te it nag li feek ñi ngi jégglu man Yàlla du ma leen mbugal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yawmal xiyaam danañ ko wan jëfi xeetam yi, lu mu ci gis muy lu baax mu sant Yàlla, lu mu ci gis muy safaan ba mu sàkkul leen njéggal ci Yàlla. Kon yonent bi mooy al amaan ñeel xeet yépp, ñeel humanité bépp. Kon mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaanun mooy amaan ñeel aw xeetam. Wax na aaya bi léegi, wa ma kaana allahu li yuadibuhum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibuhum yastaxfiruun. Kon mi ngi noonu. Kon tur wi di Muhammad mi ngi noonu, tur wu bari ngëneel la, tur wu bari yu ci nekk. Kon mën nañoo yem fii, bu subaa nag ñu ñëw ci incha allah ci tur wi ba tey, indi ci la ci abi Abdillahi alxuseynu Ibnu Ahmad Ibnu Abdillahi Ibnu Bukayri alxaafis wax ci tur yi incha allah. Ñu ñëw ci xasida gi sëñ bi tënkee Muhammad. Tey nag dañuy indil benn xasida bu sëñ bi tënkee Muhammad, wala ay bayit yu sëñ bi tënkee Muhammad, nga xam ne dafa jël baatu Muhammad indi ko ñaari yoon, ak gim tënkee Muhammadul Mamduux. Ñaar yooyu lañ leen di indil tey incha allah ci sunu jataay bii ñuy waxtaane tur wii di Muhammad. Sëñ bi dafa jël xalimaam bind Muhammad, xarafu ci ne mu defar ci aw bayit. Muhammad jeex, sëñ bi jëlaat Muhammad gi, nga xam ne ñaari Muhammad la. Miim gu njëkk gi mooy maha rasulullahi mah wan la asar min baxdihi yabqa anaa'i wa darar. Rasulullahi far na far goo xam ne nii ginnaaw far ga amatul benn jeexital buy des, amul benn trace. Lan la yonent bi far te far ga amatul benn trace? Anaa yi mooy sama coone, wa darar ak sama lor. Muhammad daal yonent bi Yàlla bi far na sama coona, far na samay lor, far goo xam ne amutal benn jeexital ginnaaw far ga. Moo tax xamdi liman wajjaa kulla man kafar li xayri maali maali yuwajjihul kadar. Sama cant ñeel na ki nga xam ne jumale na képp ku bépp yëfar jëm ci loo xam ne dana ma jëmaleel nax-nax. Man amma durri wa ma anhu tajarru ba abi mawtin wa yalaasimu sarar. Képp ku jublu lu ma lor, kooku moom day alku faatu taqoog sawara. Muhammadun wasilati lisil qadar bi jaahi yanhu li xayri man qadar. Nee na Muhammad moom laa doxale sama digganteeg Yàlla mi borom dogal yi, mooy sama wasila sama digganteeg sama borom. Ci barkeem la képp kuy wor di jëm ci keneen ku dul man Sëñ Tuubaa. Darajatul muxtaari faaxati siyar Xaabat anil albaabi faqatal ibar. Daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na ñëpp. Waaw, kawe na lépp. Baatub siyar dana ñëw bi maanaa at tariqa. Yonent bi ëpp, maam ëpp na, ump na xel yi, ump na xel yi. Madaliyal muxtaaru saafiya busar salla wa sallama alayhi man fatar. Nee na Muxtaar mii nga xam ne moom la Yàlla tànn, jox na ma mbégte yu set. Yàlla na julli ci moom, sëlmal ci moom, Yàlla ma bind. Xawal ataaya wal masaaya wal faxar man xaadali maanaa maa laa yanaalu du batar. Laq na may ya, laq na ndam ya, laq na masaaya yépp. Moom mi nga xam ne jox na ma, womatal ma loo xam ne nii ku bew du ko am, ku rëy du ko am. Kon mi ngi noonu. Kon Muhammadun salla alayhi dul basar. Muhammad daal, Yàlla mi moom mbindéef yi, Yàlla na julli ci moom. Lii xaada maa bihi xalil anafar. Yàlla jox na ma ci moom loo xam ne doy na ma walif mbooloo. Man raama itaabi kafaahu man xaxar ila siwaaya bi shafihin xat baxar. Képp ku jéem ma, kuy sàkku jéem maa sonal, Yàlla fegal ma la. Yàlla mi nga xam ne moo not dafa lay fegal nga dew jëm ci keneen ku du man, ci barkeb ki ñu rombaloo ko te ki nga xam ne fés na, feeñ na, leer na. Dafa xayrul xalqi duri laa asar min baxdi dafihi wala alqadarar. Dafa jañ na xayrul xalqi, gën gi mu ndeef, durri sama lor, laa asar dit jeexital, dit trace, min baxdi dafihi ginnaaw ba ko yont bi jañee, wala alqadar du ma dajeg mukk lor. Kon gis nga baatub Muhammad la sëñ bi jël def ci juróomi bayit, miim xaadam dellu miim ak sàdd gi ak del gi, mu jeex. Sëñ bi reprise ko, jëlaat ko, indiwaat miim xaadam dellu miim ak miim gi masque gi del gi. Nga xam ne kon Muhammad gu la indi ñaari yoon. Bu dee ci des mooy Muhammadil Mamduux. Sëñ baa ngi ko tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka ya jamilu ya baaqi Muhammadin mamduux bi xawlika wa innaka la ala xuluqin azimin wa ala alihi wa sahbihi waj'al hadihi alqasidata ladayka fawqa kulli mathin qaalahu maxluqun qabli abadan. Amin ya man jacalahu sayyida al awwalina wal axirina wa fawqa kulli ma yaquluhu maxluqun fi min amdahi abadan. Amin ya jamilu ya badiu ya baaxi waxarixil aadata biha bi kun fa yakun. Nee na ginnaaw ba mu tudde Yàlla mi rahmaan rahim, nee na Yàlla maa ngi lay ñaan yow buur bi ci xàqi sa jëmmi ju tedd ji nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow, yow Yàlla mi aji jamil, mi aji taaru ji, yow Yàlla mi baaxi, mi aji des ji. Na nga julli nag sëlmal ci Muhammadinil mamdu, Muhammad mi nga xam ne al mamdu mooy ki ñu tagg, bi xawlika ci wax sa wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, loolu mooy wa innaka la ala xuluqin azim, ma ngi ca kaw yow yonent bi, yaa ngi ca kaw tedd ngay jikko yi yu màgg yi, ma ngi ca suratul xalam. Wa ala alihi ak ñu ñam wa sahabi ak sahabaam waccal na nga def haadihi al xasidata gila xasida te mooy xasida Muhammadil mamdu la day ko fa yow fawqa kulli matin mu kawe bépp tagg xaaloo wax na ko, waxoon na ko maxluuqun mbindeef xabli njëkk ma abadan abadan ba faaw. Amin yaa rabbal alamin. Xasida gi daal na kawe bépp xasida gu nit mos a taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ma jiitu. Yow Yàlla, Yàlla nga nangu ñaan. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa man jaxalahu sayyidil awwalina wal axirina, yaa def yonente bi muy sangub ña njëkk ak ñu mujj. Waaye wa fawqa kulli ma yaquluhu maxluqun fi min am day xasida gii na nga ko def mooy Muhammadin bam doo na nga ko def mu kawe Bépp xasida boo xam ne nii nit mbindeef dana ko waxe ci yonent bi ci ay tagg, bépp xasida gu nit di waxati ba yowmal xiyaam te muy tagg yonent bi, na ko xasida gi kawe abadan ba faw. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Yaa jamilu, yow Yàlla mi aji taar, yaa badiixu, yow mi aji fent, yaa baax, yow mi aji des, waxari xel xaadata, danga ma xottil baax bi haa ci moom xasida gii te mooy Muhammadinil mamduh bi kun fa yëkkoon, ci barkeb kun fa yëkkoon. Moo tàmbalee maanaa xayrul xalqi man asaa mini wasaani ni amma asaa. Gën gi bi def tere na képp ku bon, dox na sama diggante moom, ñoŋal na ma, aar na ma wëlif lépp lu ñaaw. Xubbu nabil muntaxaa lii xalaba xalibakum bi maliki fan xalaba. Sopp yonent bii ñu tànn, yonent bi nga xam ne mooy annabil muntaxaa, sopp ko, ah jox na ma nag, rattal na ma meewu kun sama borom mu rat. Malaktu xayral xalqi muddata siniin xidama sidqin wa xamaani xan aniin. Moom la naa gën gi mbindeef diirub ay at, liggéeyub dëggu, liggéey bu dëggu, moo tax suñu borom aar na ma ci onk ak metit. Malaktu ahmada hadaya saafiya min kadarin sudura qawmin saafiya. Malaktu moom loo na ahmada Ahmad muy yonent bi addiye yoo xam ne dafa set wecc ci bépp neex nax, muy addiyey tagg ak i julli, waaye muy addiye yoo xam ne sudura qawmin saafiya, addiye joo xam ne day saafara dënn aw nit, day saafara dënn aw nit. Mu ne daani al alimu wal xabiiru li basti ilmin doonahu tabiru. Nee na daal Yàlla mi ami alim di xabiir moom ma poussé may génne ay xam-xam. Mu ne ahmaduna al muxtaaru xaadali bila shakkin uluman wa xayaati xabila. Sunu Ahmad mii te mooy ki Yàlla tànn, wammatal na ma ci lu amul benn sikk sàkka, uluman ay xam-xam yoo xam ay xam-xam, moo tax wa xayaati xabila, sama dund daal nangu nañ ko. Li Ahmad al muxtaari maa lil anbiya war rusuli min fadlin yasiidu xurbiya. Nee na mbooleem yonent yi ak anbiya yi ñoom ñëpp lañ am ci ngëneel, ñu ngi ko jëlee ci Ahmad al Muxtaar. Muhammadun ajasatil usulu an misli kasaaka usul, ñëpp daal, ñëpp daal, ñëpp rek, usul ak fusul, ñëpp daal lott nañ ci Muhammad mi. Mislu nabi fi ma mada ma warada wa abadan fi ma yefi an yarida. Ku mel na yonent bi amul ci la wéyoon te lii ñëwit du am. Darajatul mahi mahat ak daari wali mamari taybat wa daari. Barkeb yonent bi nga xam ne moo far kéefër di far bakkaar yi te almaahi bokk ci turam, barkeb yonent boobu moo far samay nax-nax, moo teeyal samay romuwaay, moo teeyal samay kër, ndax kër Sëñ Tuubaa goo dem dafa teey. Mu ne wasala li mawliduhu karaama wa xaadali bila asan ikraama. Ah, gàmmu daal jox na ma karaama, tedd jox na ma karaama, te it womatal na ma ci lu amul benn lor, tedd nga. Xafisanil mawlidu mimma saa, xafisanil mawlidu mimma saa. Yàlla wala gàmm wattu na ma, aar dama ci lépp lu ñaaw. Wali alaana xalba man asaa. Gàmmu sax nooyal na ma xolub képp ku ñaaw, képp ku bon. Kon gis nga xasiida gi mi ngi nii, Muhammadinil mamduux, xasiida gu yéeme la. Sëñ Tuubaa ñaan na te lépp lum ñaan suñu borom def na ko. Bépp xasiida tagg guñ ma sa def ci yonent bi, na ko xasiida gii gën a faw, na ko kawee, na ko féete kaw. Waaye bépp xasiida gu ñuy waxati guñ nar a taggatee yonent bi ba àddina tukki, xasiida googee yooyee na ko xasiida Muhammadil Mamdoohi féete kaw. Allahu akbar. Kon mën nañoo yem fi ba suba ñu ñëwaat ci tur wi di Muhammad, waaye ñëwaat ci xasiida ci Sëñ Tuubaa tënkee Muhammad tamit xasiida yu bare bare, mu ne fu koo takk, mu ne fu koo lim. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.